Sant kay.
Foo jógee nii?
Ala sama benn gars laa seeti woon fii nii.
Ah.
Waaw.
Baay, man de baay, instant nii baay, jeexal laa def nii baay. 200 laa bëggoon booy, soo yoroon foofu 200 nga jàppale ma ko quoi.
Yow dama lay laaj lu tax ma
Man instant moom nag wax dëgg fa Yàlla instant moom liggéey ma dara.
Ma dem nga uti liggéey, nga ama liggéeyu ma dara. Te bi ñuy bokk nañ ne xaw ma 3 mois doo bale, doo fomp, doo def dara, man maay def lépp. Loolu da nga ko war a di rus booy. Da ngaa ñàkk jom torop. Samay 200 nekkul koo xam ne du liggéey moom laa koy jox de. Kuy liggéey laa jël sama xaalis jox ko. Ba ma koy am dafa metti lool. Parce que ñàkk jom.
Yaa ma bëgg a jàppale, maa yow ay gaan lañ nag.
Gaan ba ci lan gaan moo tax ma ñëw taxaw di la wax pour nga dem liggéey. Ah, xaaral sax ma ñëw jox la ay bagage.
Booy, bu ma def noonu booy.
Génnal, man mënu ma bokk ak yow dara. Xaaral ma ñëw jox la sa bagage.
Booy Assane booy, pourtant mën nga maa bañ a def nii, maa yow ay mbokk lañ de. Booy Assane booy, seetal démb booy, pourtant maa yow ay gaan lañ.
Bu lii nga fi amoon waa tey. Sëñ bi, mën nga téye lii wala mënoo téye lii?
Non, damay génne gaale bi nii.
Téye sa bagage, soo paree nga xool foo jëm. Waaw, mën naa la may 100 francs nga dem jënd ci loo lekk. Xam nga nga fi ñàkk teel. Eh, bugo yaa xam. Ñu leen di arrangé fan la ma hébergé la, munoo def dara, ñàkk jom ba bëgg a dee. Seen waaw.
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne.
Génne na ma gaale démb, fan laa war a dem nii? Fii man xaw ma fi ceet, moom rek laa fi xam.
Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Bàyyi ma dem rek.
Allo. Waaw. Am na naka?
Bu baax.
Waaw, jaara gaale, jaara wala ma ñëw. Waaw, maa ngi ñëw.
Naka mu? Lépp jàmm. Baay, man de baay nii daa am fu ma nekkoon fii nii si benn gaale, ma xaw a am ak moom problème quoi. Instant yii man damaa génn gaale bi nii quoi. Instant damaa xiifoon nii, ma bëggoon nga jàppal ma foofu 200 rek ma jënd lu ma lekk quoi.
Luy 200? Yow sa pëndaay yow. Foo jógee sax?
Jàppal ma rek ngir Yàlla.
Yow may ma nga naan may jàppale ma. Yow booy ni ngeen def ay sàcc ngeen rek.
Doo jàpp ngir Yàlla baay.
Loolu ma waaxu de. Booy, jël sa loxo booy.
Mais ku baax, pourtant mu nga see jàpp de.
Xam nañ leen.
Na waar. Ku ma waxoon lii du ma ko mës a gëm.
Boli jali. So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna.
Waaw, ma ñibbi dëkk ba rek, ndax fii moom amatuma fi place quoi. Ndax lii moom boo ko naree dund koy moom nga dem sa yoon rek, delluwaat fi nga jóge woon.
Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Garaawul rek.
Boy, kaay. Ça va, yaa ngi si jàmm? Loo jëlee grand bi noonu?
Gaan bee bàyyi, dama doon romb nii rek far Yàlla ma ñëw gis taxante ak moom, ma ne ko gaan bàyyi jàpp ma bëggoon kaa ñaan pour lu ma jëndee lu ma lekk quoi. Man damaa bëggoon ñibbi dëkk ba nii te yoruma paas quoi. Loolu laa bëggoon ku ma si jàppale quoi. Léegi far Yàlla nag moom mu foogoon nag, xam nga nit ñi yemul, mu foogoon nag xam naa jàppee ko leneen rek, moom mu buux ma nii, gisoo ma nii.
Masa waay, li ma moom dëgg la moom, am na ñoo xam ne moom ñaan leen moom sax ëppal na nit ñi yamuñu tamit de, loolu moom dëgg la.
Man kay bàyyi instant bi dëkk ba laa bëggoon def, sama jàppale woon foofu sax si 200 foofu noonu sax dina baax.
Am kon léegi jëlee nga paas ñu si lekk.
Merci waay.
Ok.
Yal na la Yàlla fay waay.
Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna.
Bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.
Njariñu jamono. Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.